Waa jëmm du tedd la. Yàlla ràngoon ko garaat yoo xamante ni fii munta woon a am garaat bu ëpp loolu ci biir dëkk bi, muy garaatu Seexu Canaba.
Cey.
Waa di doom ci maam Ibra Penda, waaye di sët direct ci maam Ahmadou Ndak Seck radiyallahu anhu. Garmi yàlla def na lu metti ci Canaba, waaye deful lu ay. Yàlla du def lu ay, yàlla du def lu ñaaw.
Wallahi.
Ndax def lu ay ak lu ñaaw ak jëlloo moomul jikkoy doomu aadama la, ndax ñàkk matam. Te yàlla moom mat na.
Sëkk, wax dëgg yàlla.
Waa nag Baye Cheikh Ahmed Tidiane,
Rabbi talaanu.
yàlla dogal na, wax naa démb ni desetu jihaad la. Maam Ahmadou Ndak xeex na lu ëpp 40 jihaad.
Dëgg la de.
Te booba moom waajuram bu góor ganeegul àdduna. Kon bu baax bu maam Ahmadou Ndak desoon sa jihaad ja, waajuram bu góor du gane àdduna ba moom muy gane àdduna.
Wallahi, wallahi.
Kon Baye Cheikh desitu jihaad la, desitu jihaad nag du ragal dee.
Déedéet.
Waaw, boo it muy nit koo xamante ni sóoraale woon na ni dafay dem. Ndax maam Ahmadou Ndak daf ñoo yar, daf ñooy jàngal ajjuma bu jot garmi. Heure bu nu taxawee ci jumaay Canaba Seck, imam bi buy xutba dinañ wax ni inna akyasakum aksarakum lil mawti isti'daada.
Mu tekki.
Imam bi dañuy wax ni yéen ñi toog di taalibe maam Ahmadou Ndak, maam Ahmadou Ndak nee na ki gën a yeewu ci yéen ëppum xel mooy ki bàyyi boppam sóoraale ni bu xëyee mën naa gontu tëdd bàmmeel, bu gonto mën naa fanaani bàmmeel.
Allahu akbar.
Baye Cheikh dem ba jiite loola, kon dee jaaxalu ko.
Déedéet.
Bu imaam jugaate danaan la ginnaaw àdduna allaaxira rekk am te ajjanaa fa am ak sawara.
Cey.
Dinu wax ni yéen dañ leen a bind. Inna haasi dunya xulixat lakkum wa antum xulixtum lil axira. Imam bi dañuy wax ni yéen waa Canaba, yéen ñi toog ci jàkka ji di ma diglu wala jumaa ji, loo leen seen ci àdduna mu dagan wala mu lew wala mu jekk, dañ ko bind ngir doomu aadama, doomu aadamay borom.
Firi ko. Allahu akbar.
Waaye yéen ñi toog di ma diglu, jàpp leen ni kenn ku nekk yowmal qiyaama la moom, waaj leen.
Cettt.
Kon Baye Cheikh de bettu ko, waaye muy as gor,
Wallahi.
muy ku baax. Baye Cheikh di ku yiw.
Ndeysaan.
Waaye Baye Cheikh di ko lewet.
Cey.
Garmi bari na kilifa gu jafe. Baye Cheikh bokku sa.
Déedéet.
Garmi sëriñ ak taalube dañ koy misaale ab sàmm ak i jur. Ab sàmm nag bu jafee, bu tëjoo ba jur gëréer, lam doon sàmm mu matul.
Dëgg la.
Baye Cheikh nag ab sàmm la woon boo xamante ni daawul tëju.
Dëgg la. Dëgg la, Pape Sam.
Daawul ubu.
Pape.
Alquran dong la dund.
Pape.
La yonent bi ne woon minal lahdi, minal mahdi ila lahdi, am njàng du wees.
Pape.
Baye Cheikh bi mu juddoo ba bi mu gane, bi mu génnee àdduna, alquran rek la doon dund.
Pape. Cey.
Muy as gor. Waaye yàlla na Baye Cheikh Ahmed Tidiane. Baye Alxaaji Taala nee na
Waaw.
fekke màgget nga, jaamu yàlla màggale day ñaawatul, te yàlla defal na ko loolu lépp. Waajaloon na boppam ba fi ñu koy tëdd, fi ñu koy suul, moo ko waajaloon boppam.
Cey.
Kon moom sóoraale woon na ni day dem.
Cey.
Waaye gar ni Baye Cheikh dund na ba génn àdduna. Ci ngor si la ko dunde, ci fulla si la ko dunde, ci jom si la ko dunde.
Cettt.
Waaye li gën a neex mooy dafa am lu am Canaba Seck, loolu la Baye Cheikh Ahmed Tidiane doon woon.
Waaw.
Muy yarub yoon. Ba muy génn Canaba, yarub yoon baa ngi ci sax dàkk. Baye Cheikh bi muy doon Canaba, dafa fekk Canaba kenn du fi jaay cigarette, kenn du fi jaay carte PMI.
Cey. Allahu akbar.
Fexe ba bi muy génn àdduna. Baye Cheikh dafa fexe ba bi muy doon Canaba, dafa fexe ba mbërum làmb du bàkkoo biir Canaba.
Biir Canaba. Cey.
Baye Cheikh ba àdduna mbërum làmb du fi bàkkoo.
Allahu akbar.
Baye Cheikh bi muy doon Canaba dafa fexe ba sabar musique du am pencum Canaba. Ba ci démb, ba démb bi ñu koy suul, loolu garde na ko ba loolu amu fa.
Fexe woon na ba kenn du fi tux, kenn du fi jaay cigarette. Waaye bi muy génn
Ah, kooku nag mooy Muxsin Cissé, nga xam ne moom tamit tubaarkàlla ñi ngi nangu kàddu yu rafet yooyu mu jóge nag mu jëm ci famille Amadou Ndack Seck, ba nga xam ne nii moo meññ Ibra Penda Seck, mu meññ ki nga xam ne kile mooy sunu soppe bile di Cheikh H Tidiane Seck, borom alxuraan. Nekkoon na góor gu yiw, nekkoon góor gu tedd. Boo tàbbee ci dëkkam te fekk fa saañ boo xam ne bii am na leneen lu cay xeeñ, gana ko fa indi, dëkkul ca dëkk ba. Kooku nag moo fi bawoo nag jóge ca Canaba Cekkeen, ñu jaal ko soppe yeeg am di jàmme ak xarit yi. Xam naa sax dinañ ci jokkoo ak ki nga xam ne ak sunu beneen soppe boo xam ne bii moom itamit tubaarkàlla ku jege woon góor gi la, moom itamit dina am yoo kàddu yoo xam ne dana jóg. Waaw, sang bi, bisimilah, bisimilah. Muxsin, Muxsin, réseau bi ndeysaan. Waaw, mën nañ tàbbi ci élément bi, ñu tàbbi ci élément bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu wa maxfiratuhu wa ridwanuhu. Sunu xalifa Baye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck, yàlla yàlla yokk leeram, moo ko daan wax. Ci ay waxam la ñuy njëkkee, ndax tey moom rek moo tax ñu yëkkati sunu kàddu. Moo daan wax bu nit faatoo daal, boo bëggee mu gaaw dem aljana, waxal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon fa tabarakallah ñu ngi waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ñaan jëmmam ju tedd ba yàlla na dëkk ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di bëgg nag wax ak waa Sénégal, waaye jëkk loolu jiitu nuyu sunu xalif général bi nga xam ne tey moom la fi yàlla teg gannaaw génnu Baye Cheikh, muy sunu baay Serigne Abdourahim Seck, nekk doom ci Maam Momar Talla Seck bu Maam Omar Talla Seck, nekk juróom-ñetteelu xalifa. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Ngeen may laaj nag ci koo xamante ni si wax ci moom ci benn fan sax doy, ci weer doy, waaye nag dañuy wax ni benn baat wax na soxla. Baye Cheikh Ahmed Tidiane daal ci seede ku am jàmm la woon. Baye Cheikh ku yaatu la woon. Baye Cheikh daal nekkoon na nit koo xamante ni si liñ ko daan dàkkal tele dong nga nekkoon ci moom, te mooy Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan. Nga xam ne ñu jàng alxuraan ñoo cautionné loolu, nga xam ni borom xam-xam yi ñoo cautionné loolu, waaye nga xam ni nit yàlla yi ñoo ni Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck borom alxuraan ca wax ja, ca jëf ja, ca dox ja. Waaye Baye Cheikh Ahmed Tidiane nag mooy ki nga xamante ni si ku lewet la woon. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mooy ki nga xam ni ku wàcc la woon. Baye Cheikh Ahmed Tidiane mooy ki nga xam ni foo ko fekk dalay wàcc ba egg ci yow, lugat la ek andi la ci niveau ngir ngeen mën a waxtaan. Su jëflante ak yow ci poche nga kontaan, bu jëflante ak yow ci xam nga kontaan. Kon yaakaar naa ni li nga xamante ni si moom lan naan masala, ñi nga xamante ni si moom lañ naan xam-xam, li nga xamante ni si moom lañ naan dimbali doomu aadama yi ci fànn bu ngeen ko mën a yóbbu, Baye Cheikh Ahmed Tidiane fa tabarakallah ci loolu rek la doon dox. Moo nekkoon xalif général de Thiénaba. Waaye ñi xam te jàkkaarloog la télévision muy TFM bii nga xam ni ci lay def ay témoignages, ñi ma déglu te xam Baye Cheikh xam nañ ni ku musaan na ñëw ci buntu këram ba rek nga koy fekk. Boo ne ko sang bi doo fàttu, mu ni déedéet, ku yàlla teg responsabilité ci kanamu jaam yi def na la responsabilité bu rëy. Waaye ñaar ku bëgg a dimbali doomu aadama yi doo fàttu de, mooy ñaar rek la ñu soxla, xam-xam wala aajo. Ku ñëw andi aajo sama poche lu fi ne ñu bokk, waaye ku ñëw laaj masala ma wax la. Kon ku yàlla teg responsabilité boobu doo tëj. Moo tax ñi ko xam ñëpp xam na ni Baye Cheikh waxuma la ci mbedd mi la nekkoon di xaar jaam yi, waaye fa tabaarakallah fa la doon lekkee. Nit ñëw na ba tey fekk ko ci buntu këram, nuyu ko ni ko ana xalifa bi laay laaj, mu ne ko demal egg ci biir laaj laaj soxna yi. Fekk moom la, waaye boobu da ko bëggoon a xamal àdduna. Su ko ñooña demee ca njaboot ga, ñu ni ko ko romb mi ngi ci mooy xalifa moo ne ci buntu bi, nga del si waat. Kon Baye Cheikh a ngi noonu, ubbuloon ay buntam fa tabaarakallaahu ci saayir, ubbuloon ay buntam ci baatin. Thiénaba daal ufoon na ñëpp, ufoon na gone, ufoon na mag, ufoon na mag. Waaye li ko maam Amari Ndack Seck bàyyee loon mu toog ci fauteuil bi, xamoon na ko te jëfe na ko, ca doxe na ko, ca waxe na ko. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy tagg Seydina Muhammad, mu téye woonu nag fa tabarakallah, di ñu ñaanal ci zahir, di ñu ñaanal ci baatil, boole koog dañu teral, yëkkati bi Makka nag fa tabarakallah, teg ko ci sunu loxo, jaar ko ci sunu jëmm ji, muy bi yëpp tàggkat yonent yëpp ba ñu siyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag damay tàmbali waaye pareeguma. Kon Baye Cheikh a ngi noonu.
Ndeysaan, yooyu kaddu moom la ñu nangoo ci sunu soppe bi di Pape Abdoulaye Mbuub. Mu nekk kaddu yu rafet, di kaddu jàngale yoo xam ne yii sunu mag ñu baax ñu tedd ñi le, ku ci nekk yaa ngi boofoon ci loolu, boof ci ngor rek ak seet li charia wax nga nekk ci, ak boole nag ak woyof. Waaye def naa ni am na beneen soppe bu nekk ci ligne bi, ñu jël ko moom itamit yi kaddu Seede rek lay doon mu jóge ci sang bu tedd bi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Mouhamed, maa ngi laa ziar Mbuub.
El Hadj Amadou Mbaye Garmi, maa ngi lay ziar bu wér.
Ñu ngi lay ndokkeel di leen masawu tamit lu baree bari.
Waa ñu ngi leen masaw seen wàll.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, ndax góor gi ñoo ko bokk.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk, waaye ginnaaw ba ñu jiitalee sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tëbb ci faydu Seex Seydi Ahmad Tijaani Radiallahu taala anhu, di ñaan ci barke maam Ahmadou Ndack Seck.
Waaw. Rabi altalaanu.
Yal na Yàlla may réew mi jàmm ak ñi dëkke réew mi.
Amin, amin Mbuub, amin Mbuub.
Yàlla defal ko boroom réew mi.
Amin Mbuub.
Waaye defal ko suñu xalifa généraux yi ci réew mi yépp.
Amin Mbuub.
Amadou Mbaye, ñu delluwaat ci Yàlla rek ci ne ko Baye Cheikh mi fi jóge tey daan jàngalee. Da daan wax ni fu ngeen tooge daal dégg ñu ne Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck jóge na fi.
Waaw.
Yéen ñëpp daal la ngeen di njëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Allahu akbar, est-ce que.
Waaw, booy seetaan sax ci vidéo yu bari.
Moom lay wax.
Moom baat boobu dafa bëri lu mu ko daan jàngale.
Taxawoon naa ak moom de, wax dëgg Yàlla.
Tabaarakallahu, mu baaxoon bañ tudde ko Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck borom alxuraan. Nit nag bu fekkente ne alxuraan Yàlla da koo wàcce, jullit ñëpp bokk ko.
Cey.
Muy dusturul umma. Nga dem ban naan la yaay borom alxuraan, am na lu tax.
Di la ko dàkkantele, am na lu tax kay.
Sama baay man Alxaaji Ibrahima Mbuub.
Waaw.
Moo tudde Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck borom alxuraan, sama papa ko ko tudde.
Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Waaye Yàlla barkeel na kàddoom googu ba adduna bépp di ko woowe.
Allahu akbar.
Kon ñi ngi ñaan Yàlla na Yàlla wane leen ca àjjana.
Amin allahuma, amin allahuma, amin.
Baye Cheikh Ahmad Tidiane doonoon koo xam ni sànq rek maa ngi wax ni mani bis bu tabaski ñëwee ci la jirim yi xam ni Baye Cheikh jóge na fi.
Seetetetet.
Bu période sibbiru xewee, borom ordonnance yi dinañ xam ni Baye Cheikh jóge na fi.
Wallahi, wallahi.
Bu période dem Màkka jotee, ku demagul Màkka sa xel dina nekk ci Baye Cheikh, nga xam ni jóge na fi.
Allahu akbar.
Bu nawet bi jeexee, ñi nga xam ne azaka jam daan joxe lañ yaakaar a dunde, dinañ xam ne Baye Cheikh jóge na fi.
Jóge na fi. Cey.
Hélas, Baye Cheikh da daan xëy toog ci buntu këram. Boo ne ko Baye Cheikh doo dugg ci kër gi, danaan la borom soxla yi may seet nu ma leen di def.
Seetetetet.
Yàlla teguma fi pour may tëju, dama fee teg pour ko am soxla, boo ñëwee ma faj ko. Bu dee looy dox ma ànd ak yow dox ko, bu laajee wax ma wax, bu laajee joxe sama alal ma joxe ko, bu laajee taal oto dem ma taal sama oto ànd ak yow.
Ay waay, déggal wax wala lii waay.
Safooru taxi yi yëg nañ ni Baye Cheikh dundatul. Ñiy dawal kalandoo ci région de Thiès yëg nañ ni Baye Cheikh dundatul. Ba ci safari Jakarta yi sax yëg nañ ko.
Seetetetet.
Ndax mën a xettalee. Te kilifa loolu lañ koy doyee.
Wallahi.
Baye Cheikh Ahmad Tidiane mooy kilifa gi nga xam ni moo yeesal xëbru maamam bi, maam Ahmadou Ndack Seck.
Allahu akbar.
Baye Cheikh Ahmad Tidiane moo miirewaat armeer yi. Moo yokk tali yi.
Cey.
Moo yokk làmp yi. Moo yokk ndox mi, forage yi, te yëmalewu ko Thiénaba.
Seetetetet.
Daf koy def ba dëkk yi nga xamante ni taalibe yi yeneen tariixa dañ faa ne, ko jaaxle ci wàllu googu, boo ñëwee ci moom danaan la tooguma fi pour Thiénaba, man dama fee toog pour jullit ñi.
Allahu akbar.
Kon ñu ngi koy jaale adduna bi. Di ko jaal waa Thiénaba yépp.
Ndeysaan.
Di ko jaal président Macky Sall, ndax xaritama woon, doomam la.
Ndeysaan.
Te loolu ku dëkk Thiénaba rek xam nga ci dara.
Nga loolu, wallaay wallaay.
Waaye di ko jaal Alaaji Serigne Diop.
Serigne Diop.
Doomam la, xaritam la.
Serigne Diop mu baax mi, wax nga dëgg de.
Tabaarakallaahu, gar mi di la ko jaal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Da nga ma invité ñu def émission maag yow ndaje.
Waaw.
Ma ñëw, mu yónnee woolu ma.
Ndeysaan.
Ma ñëw, mu ni ma: sa émission bi seetaan naa lépp ba mu jeex. Waaye ki la invité woon ko yaru la.
Ay waay, dégg lii.
Mu ne ma man dama koy seetaan, waaye li ma neex ci moom mooy damaa mus a dégg mu wax ci kàddoom ba blessé ci nit.
Alhamdulilah.
Ku daan suivre émission diine yi am ci télé yi la. Ku ko daan suivre la.
Ceetetetet.
Mais ku bëggoon réew mi. Koo xam ni jàpp naa ne lim daan ñaan ci réew mi, man njortu ma ni sax ko daan ñaan lu toll noonu ci réew mi am na fi.
Allahu akbar.
Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla. Perte bu rëy dafa am ci l'islam bi.
Billaay billaay billaay.
Perte bu rëy dafa am ci diine ji.
Billaay billaay.
Parce que lu matul ay fan nga ñàkk ci ko toll ni xalifa généralu Thiénaba Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck. Ñàkk ci Serigne Pape Malick Sy.
Cey.
Ñàkk ci Tafsir Sakho.
Ceetetetet.
Ak mbas mi ña ci réew mi fi jamono toll. Ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar ñu war a ñaan.
Ñu am ci ñoom yaakaar, Yàlla jële leen fi. Ku tiitul xamoo dara.
Wallahi ku tiitul doo nit de.
Waaw, ku tiitul fi mu ne nii xamoo dara.
Billaay dëgg la, billaay dëgg la.
Waaye nag Yàlla leen fi indi woon. Sunu boroom la neex mu jële leen fi. Ñoo ngi ñaan sunu boroom moomu. Mbas mi ne ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla jële.
Amin, amin allah.
Waaye Yàlla na ko Yàlla jële ci adduna bi. Seenug dem ñoom.
Ndeysaan.
Yàlla nay sunu defaru ñun ñëpp àdduna ak alaaxira. Waaye di jaale suñu xalifa bii fi toog tey.
Ndeysaan.
Di Sëriñ Abdourahim Seck.
Abdourahim Seck.
Nga xam ni baayam moo njëkk a doon xalifa maam Ahmadou Ndack Seck.
Ëskay, ëskay.
Toog ci xilaafa gi 52 ans.
Ndeysaan.
Nga xam ne damay wax ne sax man xawma ko toog ci réew mi lu toll noonu ci xilaafa.
55 ans.
52 ans la baayam toog xilaafa.
52 ans, ëskay.
Te Yàlla teg ko ci boppu xilaafa Canaba, mu doon nit ku baax nag. Doon nit ku woyof. Doon nit koo xamante ni tabaarakallaahu kenn mënta wax lépp sax. Waaye daal ki nga xam ni moo tax ñu dugg ci ligne bi muy Baye Cheikh Ahmad Tidiane Seck.
Waaw.
Garmi dafa daan jox ba di la jox loo xam ni yow da nga naan kii est-ce que li may jox yayoo naa ko. Te bokkoon na ci li gën a yéeme ci Baye Cheikh.
Waaw.
Képp kuy suivre ay waxtaanam, xam nga kàddoom gu mujj lan la daan doon?
Waaw.
Mooy jéggal naa jullit ñëpp, Yàlla xam na ne dencalu ma kenn dara, baal naa ñëpp, na ma ñëpp baal.
Ndeysaan, ndeysaan.
Heure bu mosaana wax ba koy tëj, baat bii la koy tëjee.
Ndeysaan.
Baye Cheikh mooy koo xam ni da ngay ñëw ci moom tànk cër.
Waaw.
Nga agsi toog mel ni da laa sotti ndox mu set.
Allahu akbar.
Gis nga boo agsee day fexe ba nga ree.
Waaw.
Ba nga ree, nga xam ni yow daanaka li la yëkkati woon sax mën nga koo fàtte.
Dëgg la.
Mu door laa laaj luy say tànk.
Ndeysaan.
Ba mus na ma wax ci làmmiñam man.
Waaw, Mbuub.
Ne ma am na ñoo xam ne ko fexe ban ree yomal xiyam doo dem safara.
Kontaan nañu de, Mohamed, bég naa lool, kaddu yi rafet na, jekk na. Xam naa rek li may tàggoog yow mooy ma bégtal la rek kaddu xalifa bi nga xam ne tubaarkàlla mooy Cheikh As Tidiane Seck, sunu sang bu tedd boobule, ñu déglu ci tuuti rek. Wax dëgg Yàlla, ñaanal tamit Yàlla ki nga xam ne kii mooy Abdourahim Seck mi nga xam ne moo nekk ci xalifa gi, la fa wuy juróom bi toogoon, Yàlla fa toog lu ko ëpp ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit nag kenn du dugg Canaba ba génn te sa xel tamit du dem ci ki nga xam ne kii mooy Alaaji Serigne Diop, médiateur bu mag boobu ñu dénk maam Awa Sy, ak ki nga xam ne kii mooy Ngone Taal, di ko ñaanal tamit, di ko jox sunu njaal, di ko jox njaalu président Youssou Ndour, ndax moom Canaba dëgg-dëgg mooy bopp bi, mooy geen gi, te mu tamit nit ku Yàlla baaxal la. Kon moom tam ñu ngi koo jaal bu baax a baax. Kon nu bàyyi leen ak sang bi dëgg-dëgg kaddu yu gàtt balaa noo tàbbi nag jëlaat beneen soppe bu nekk ci ligne bi. Bisimilah.
Bu leen loolu lépp téye nag, bu la neexee julli ci ne yëpp ci seytaan yi ko ciy dugal, ndax moom it day bindeefum Yàlla moo xam ni daf ne bismillah, ñu jàng Faatiha ak Falaq ak Naas, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii mooy waral ku fi jógee bu dee ne nga xam ni dem ci jataay yu mel nii baax na lool. Kooku Yàlla na nu Yàlla def, Yàlla na ko defee Yàlla. Dem na ba naan sax la am la la jaar. Bismillahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi din.
Ku ci bëgg nag foo toll rek di am wërsëg, boole ko wér ak njéggalu Yàlla, bu leen ko kafe, wax naa leen ko ba tàyyi, day alxuraan de kon ba tey xewi, waaye alxuraan du xewi. Léegi ma bëgg.
Ndeysaan, góor gu tedd gaa ngi noonu dem nag tubaarkàlla, te bàyyi lu baax wàññiwul dara, ndax kenn du fi des. Waaye ku ne gisoon na cër bi ko Yàlla dénkoon ak daraja ji ko Yàlla joxoon, waaye lépp nag daf koo dotte teg ko ci woyof ba wàcce darajaam ba ñépp xajoo ko. Kooku daal mooy Cheikh As Tidiane Seck, sunu sang bu tedd boobule. Yàlla na ko Yàlla yokk yégal ci àjjana yu kawe ya, te Yàlla tas ñu ci barkeem, yokk ay leeram. Waaye am na beneen soppe bu nekk ci ligne bi, Alaaji Abdoul Aziz Maam Faama, moom tamit tubaarkàlla ñu jël ko, ndax ku ne xam na ne liggéey bu rëy bii nga xam ne moom lay liggéey cotu xalifa bi day liggéey bu tedd, nekk liggéey bu sell, te mag ñi bàyyi ko nag, ndax Alaaji Mbay woy juróom bu tedd ak Maam Faama dëgg-dëgg yaayam ju baax ji. Kon ñu jël Alaaji Abdoul Aziz. Alaaji Abdoul Aziz, maa ngi lay ziar.
Alaaji moom du may garmi.
Ah, massa massa massa, sama soppe bi, massa.
Mais massa ma tamit maa ngi la koy jaale.
Waaw, ñu ngi la koo jaal bu baax a baax a baax.
Mais Garmi di leen féliciter, di leen remercier ci liggéey bu rafet bi ngeen liggéey.
Alhamdulilah Mbay.
Wane nan ni daal télévision bi miroir du Sénégal la, mooy ku nit amee loo xam ni am na xew-xew bu rëy, télévision bi fexe ba ñëpp dund ko.
Wallahi. Wallahi.
Ndax ñi ci àll bi Mamadou, télé bi rek la ñuy seetaan, ba tax na lu xew rek télé bi rek la ñu bëgg a dégg.
Wallahi wallahi Mbay.
Tey nag Mamadou, Serigne Babacar Sy Mansour khalife général des Tidianes dafa jóge Tivaouane ànd ak waa kër ga, ñëw ci ki nga xam ne mooy këram, mooy kër sëñ Pape Malick,
Ndeysaan. Est-ce que
fekk fa soxnaam ak njabootam, fekk fa boppam.
Wallahi.
Ndax nit bu fekkee sa doom la, sa bopp la.
Sa bopp.
Waaye lu ko jiitu nag Mamadou, le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, yabal na délégation bu rëy Tivaouane.
Est-ce que
Kooku jiite mooy Mahammed Boun Abdallah Dionne, ministre d'État, secrétaire général présidence de la République, ànd ak juróom-benn ministre.
Mu yaru mi. Cey.
Ñoom ñëpp ñu ñëw.
Ndeysaan.
Bi ñu ñëwee ba toog, sëriñ bi dalal leen, fekk na fa délégation boo xam ne Aliou Dia moo ko jiite, bu jóge ci madame Aminata Mbengue Ndiaye,
Ndeysaan.
sa xarit ba, sa soppe bu ku baax kooku.
Wallahi Aminata Mbengue su leeg sargaan.
Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ni lépp lu mu def rek ci Yàlla ko teg ak diine,
Wal ci lu wér.
di gor soo xam ni mooy présidente à vie Ahmadiyya.
Cey.
Cër bu toll noonu ku ko am cim réew, bi jigéen jiite au conseil des collectivités territoriales, yónnee délégation, sëriñ bi war na.
Dëgg la. Wallahi te Abdou Aziz te xaar ko fi itam.
Waxaar ko fa nag, da ko fa xaar.
Te xaar ko fi itam.
Mais Mariama Dramé bu ANCAR bokkoon na ci ñëw, waaye délégation gouvernementale ba ñu jëlee parole dañ ne ko ñun président nu yónni. Mu ne wax ko li Boun Abdallah Dionne wax lépp ci lu baax ak taxawaayam ci réew mi.
Cee te te te.
Mu ni ko nit daal bu fekkee ne ngor dafa nekk ci moom, koo xam ne boo xewlee mu ñëw, bu duggee ci dara ñëw, bu ñëwul yónnee ñu mel ni moom mu ñëw wuy si la, bu gërëm jotee boo ko gërëmul doo ko.
Waaw. Dëgg la.
Loolu la wax Mahammed Boun Abdallah Dionne
Ndeysaan.
ak délégation ba mu àndal ñoom ñëpp mu gërëm ni ñoom Moussa Sy PCA pour ñëpp ñëw.
Ndeysaan.
Mais li am solo Mamadou mooy tey li sëriñ bi def, toog Tiwaawan ñu denc sëñ Pape Malick, mun leen njaboot gi nañ leen fii, man ma toogal leen ci recevoir gan bi.
Waaw.
Ba tey jii mu xëy suba rek ànd ak ñëpp rek ñëw seet si kër si ak sëñ Pape Malick,
Cee te te te.
dugg ci biir kër gi, am na fa 2 heures de temps, nekk ak soxna sax ak njabootam
Allahu akbar. Ndeysaan.
Mais fekk fa nag ñoo xam ne ñu mat ay njabootam gu mat boo xam ne tey Pape Malick jooyul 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 doom ju góor.
Ndeysaan.
Li tax jooyul doom ju góor Mamadou moo di sëñ Pape Malick ña ko taxu mooy sëñ Maodo te Pape Malick bu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ak ñoom Abdourahmane, sëñ Babacar Sy Al Amin ànd ak ñoom Cheikh Tidiane ak seeni rak, sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum bu sëñ Mansour borom daara yi ak njabootu sëñ Babacar Sy Mansour yëpp, ñoom sëñ Moustapha Pape Diop ñëpp ñëw, ñu nekk ci tànt bi.
Allahu akbar. Cey. Ndeysaan.
Fekk nañ fa honorable député Cissé Lo,
Ndeysaan. Waaw si
fekk nañ fa sëñ Moustapha Sy Djamil, ñu taawu sëñ Moustapha Sy Djamil, taawu sëñ Babacar. Ñëpp toog ak gan ñëpp toog, jigéen ñëpp toog, sëñ bi yëkkati kàddu dénk leen ni leen am nga am nan ko baax ko dem, koo xam ni kenn mënu koo remplacer.
Dëgg la.
Waaye cër bii mu jël dem, ku nekk ngeeg sa cër dinañ ko mës a jël, yàlla na yeex.
Ndeysaan.
Nan delloo suñu bopp ci yàlla te gëm ni yàlla moo fi nekk.
Wallahi wallahi Mbay.
Ñu nit ñi nag na ngeen sàngu, na ngeen rawale seen bopp. Ñu defe ni loolu lay wax mu ni mbas mii fi ne dëgg ma réew ba ñëpp jaaxal ne ku ne rawale sa bopp.
Waaw. Ci yàlla. Est-ce que
Garab amul, dara amul, la lay rawale mooy nga fexe ba li la sant nga def ko te doo dugg ci coono joo xam dafay indi suba gilaawaat.
Dëgg la waay.
Kon sëñ Babacar Sy Mansour yàlla na yàlla ku wéral te sàmm ko.
Ndeysaan.
Léegi nga jàkkaarloog Abdoulaye Diouf Sarr moo egsi noonu ci tànt bi, moo nekk noonu.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Mu wax ko nag ay recommandation ni ko wax leen ak nit ñi ndax réew mi wax rek ñoom doy na. Takkatunu masque, bàyyi nanu te feebar bi jógagu fi te mi ngi lor jaam yi.
Dëgg la waay, dëgg la.
Moom it mu delloo ko njukkal sëñ ab le ministre ni ko sama bàyyi nga yaa ma jox wer. Kon boo ma waxee tey lii damay dem bu ëllëgee xëy suba waxaat ak nit ñi ndax nit ñi war nañoo dégg lii ngeen wax.
Wallahi wallahi.
Kon sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na Yàlla guddal fanam te sàmm.
Amin, amin Mbay.
Mu Yàlla yokkal ko ci njabootam gii di ay njabootam ko ay rakam bàyyil ak ay waajuram bàyyil.
Amin wa
Te ka ci jiitu di sëñ Maodo Sy da baax, borom yar bi baax. Te métier bi mu am mooy bañ a teew bi bis Pape Malick.
Waaw waaw.
Kon sëñ Mamadou, maa ngi lay gërëm di la sant, damay bañ a téye parce que guddi na. Waaye daal wax ne sëriñ bi tey ba mu toogee.
Dëgg la. Waaw, dëgg la, mais Abdou Aziz, balaa ngaa tàggoo.
Waaw.
Balaa ngaa tàggoo, dama la bëgg a indi rek dëgg-dëgg benn cofeel ci ñoom ñaar, nga doog a tàggoo.
Waaw.
Waaw, nu bokk seetaan.
Doylu na bari, damay dafa guddi moo.
Ñaanal.
Waaye ku sopp Serigne Babacar loxo ngay fa dem.
Xalifa Bay mi fi nekkoon yoroon xilaafa gi mbooto njaboot gi Maodo si bootoon Mam Maodo si ku fi taajoo ba xëy ni bay na nga ñëw tey xalifa bi.
Abdoul Aziz, def naa ni lii ku mu dawul sa yaram, sa yaram dootu daw mukk ci àddina.
Mamadou, sama yaram daw na.
Wallahi.
Xam nga lan la may fàttali?
Wallahi.
Bi sëñ bi toogee ci xalifa gi, sëñ Maodo si Dabakh toog ci càmmooñam, sëñ Pape si toog ci ndi, sëñ Pape Malick toog ci ndijooram.
Ndeysaan.
Ku ne jàpp sa loxo moroom ñu yëkkati.
Ceetetetet.
Loolu nag mooy symbole di unité.
Wallahi.
Mooy bokk bu juboo te ànd. Loolu mooy symboliser doom yu ànd seen ginnaaw yu bàyyi taxawu.
Ndeysaan.
Sëñ Moustapha Sy Al Amin ak sëñ Babacar Sy Al Amin yëkkati nan kàddu bu rëy. Neen ko lii nga def lépp ñun nga ko defal. Jóge sa kër, ñu sang ko sowet, nga indi ko, tëral ko.
Ndeysaan.
Taxaw ko, ñu ànd ak yow ba ci armée te nga mënoon ñu dem leen fekk ma fi. Lépp nga ànd ko ñun ba mu sës, amul sa pay.
Wallahi, wallahi Mbay.
Te loolu nag bu ko njaboot seddalee kilifaam wàcc na.
Dëgg la de, dëgg la de.
Babacar Sy Mansour, naal yi mu naal yëpp yàlla na ko fekke, ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom.
Amin allahumma amin, amin allahumma.
Di jaare soxna Kala ak soxna Daba ak soxna Aminata si xalifa ak njaboot yëpp.
Amin.
Ak ki nga xam ni mooy Mansour Sarr bu bàyyi Muniru Sarr.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Moomu daal maa ngi lay bàyyi di la wax ni réew mi ñàkk nañu kii góor gi nag sant Seck.
Ndeysaan.
Cheikh Ahmed Tidiane Seck bu Thiénaba. Defal na lu ne télévision Futurs Médias.
Dëgg la, ci lu wér.
Adama Sow ànd naag moom. Youssou Ndour yabal nañu dem ci moom. Bi sida bi génnee.
Waaw.
Mu def ci déclaration ci sida, maa ko jëli woon.
Est-ce que.
Bi ñuy créé chaîne religieuse bi TFM religion, ñun lan yabaloon ñu dem fa. Ñaan gu ne ñaan na ko, borom xam-xam bu wér la. Li waa ji génn léegi wax dëgg la, pilaanam ci bunt këram la ko daan def, ku ne la kii mooy xalifa bi doo ko gëm. Kon Mamadou, maa ngi lay bàyyi, du ma la téye lu yàgg. Yow di la ñaanal Yàlla guddal sa fan, yàgg Pape Hann ak seen jëli ci liggéey bu rafet bi ngeen def.
Abdou Aziz, jërëjëf Mbay.
Jërëjëf.
Yàlla mi mën a sàmb, yàlla na Yàlla sàmbal nu la. Yow tamit tubaarkàlla, yéen bi nga yenu ci diggante kër gu tedd googule, yàlla na la Yàlla gën a dëgëral, ndax ku ne xam na ne wuutu wuy jur dafa metti, te nga koy sàmb bëgg tamit dëgg-dëgg fu xalifa bi nekk nga jëmmal la nga xam ne nii mooy ay kàddoom, fu mu la yabal tubaarkàlla nga doxal ci doxal bu wér, dox digganteem tamit tubaarkàlla ak ñu baax ñi. Loolu nekk na lu am solo Mbay, ndax démb bi noo tabbi ci lii, boo fa nekkul woon li nu am du nu ko am. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla mën a sàmm tam, yàlla na Yàlla sàmmal nu la Mbay. Tamit te noonu nga nekkee ci wetu El Hadj Mansour, président de tous les communicateurs traditionnels. Waaw, ci ndigalam rek ci ngay dox Mbay. Yàlla na Yàlla sàmm la Mbay, te jàmmal la. Léegi xam naa dañuy tàbbi rek nag seeti benn élément ci Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum, digganteem dëgg-dëgg ak taalibeem boobu, digganteem ak doomam jooju, dema digganteem ak rakkam jooju bokk ak Seydou Boubacar. Kon ñun ñëpp ñu bokk ko taataan. Bisimilah.
Mali daf ma jël si ni ma kaay nga waxtaan ak sa mbokk yi ci université bi, ndax crise bi dafa yàgg, crise bi dafa yàgg de. Ma ne ko Aïcha, ma ne ko jàppal ak ñoom rek bés ñu dem ci université ba waxtaan ak sunu sët ya fa nekk ak sunu cousin yaag yëpp. Ñu dal di koy jàpp nag, def ko waxtaan bu rëy tabarkalla. Ba mu desee 24 heures, Senghor yónnee si ma benn délégation, Amadou Cissé Dia, Maguette Lo ak Alioune Badara Mbengue, ni daal mi ngi may ñaan bu ma fa dem ndax wàllu sécurité tax. Waaw, ma ne ko wax ko ni ko foofu daara la te nun doomu daara lañu.
Te du soxla sécurité nag. Ñu wax ko ko mu ne ak kon nag baax na. Ñu dem fa waxtaan ak ñoom. Ba ñu waxtaanee ba noppi, ñoom daal seen tawat yëpp ñu wax ko. Seen tawat ci sëriñ si, ñàkk yitte sëriñ seeg ni ñuy dugganteeg régime beeg nangam nangam, ñu di leen jox ay subvention ñu di ko lekk ak yooyu yëpp. Soo wax ndeysaan jóge ca dal ci régime bi wax wax, ma ne nañ leen bàyyi ñu wax de, bu ñu waxul du baax mukk. Nañ leen bàyyi ñu wax a wax ba seen xol féex. Moo gën di, moo gën de. Ñu soowa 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 soowa, lay ndeysaan. Ba ñu àggale may itam ma ni may leen ma may ma wax leen li ma leen reproché moo di yéen da ngeen dul génn université bi dem fenn, te loolu baaxul. Xamul leen dëkk bi, xamul leen dëkk bi mukk. Ndax man damay wër rek ci àll bi, man at ñaari at yu ne dina wër village yi ci Sénégal yëpp te mosuma dajeeg yéen, te loolu baaxul kat. Di leen dem ci àll bi ak di dem ci cité religieuse yi di fa ziyaare ji, il faut le faire. Parce que da ngeen di vendre subvention yi ngeen di wax, kooku ristourne la, noonu dañuy fay impôt di dañuy fay impôt. Kon nag ristourne la, te yéen it dañ leen di jox subvention di, parce que fii baax na de, seen université bi baax na. Ah waaye yi kenn mës na ko gis, fii baax na de. Ñu soow soow nag ba mujj ñu ni labbe yi leen gën. Man leen ayul, parce que labbe yi amuñu jabar te ñun am nañu jabar. Man leen ayul sax de. Man leen looloo tax ñoo na ëpp jot, Yàlla xam na ko. Mujj d'accord nag, wallaay ndeysaan. Ñu teg ci fan yu néew ñu dal di dem nag ziyaare ji Tiwaawan, dem ziyaare ji Tuuba. Loolu baax na ci di, parce que xam sa dëkk baax na de, xam sa dëkk baax na de ayul. Loolu farata piir la. Ndeysaan góor gi ci wàcc moom taa kenn xamul walla. Senghor ni ma maa ngi la félicité bu baax, parce que lii ëpp naa ñàkk def ci làmmiñam de. Seetal loolu, mu lii ëpp naa ñàkk def, parce que mu ni ma courage physique yomb na, mais courage moral yombul. Mu ni ma dee ko def, bu ko bàyyeeti dégg. Ma ni ko ok, loolu baax na ci de. Ñu commencé nag waxtaan waxtaanu yonent bi, courage physique, courage moral, moom toujours loolu foofu lay mujj. Ma ne ko yonent bi ñaar yëpp la ci am, am na courage moral, am na courage physique, loolu la ko Yàlla jox. Ñun nag amuñu courage physique. Mu ne ma pourtant courage physique a gën a yomb, boo amee yett rek man ko. Ndeysaan ñu waxtaan noonu, waxtaan noonu, waxtaan noonu, waxtaan noonu. Moo tax fii ñëpp a bokk, ñëpp a bokk tabarkal. Loolu kenn xamul lan la. Mu mel ni kon nag ñi ciy ndaw ñu jàpp loolu, te itam ñuy déglu ku am expérience, ñu di ko déglu, ndax expérience am na solo. Te jamono bi dafa naqati ci ndaw, ndax danga dul dégg lépp, danga dul dégg jamono ni mu demee. Loolu kenn mës ko gis. Jamono bi dafa jaxasoo jaxasoo ba ñu am expérience sax léegi dañu gëlëm, waxuma la ndaw ñi. Moo tax di leen bàyyi xel baax na lool. Tabarkalla tabarkalla.
Ndeysaan addinaam yépp jàngale la. Kooku mooy Cheikh Ahmed Tidiane Al Maktoum. Lu mu mës a wax boo ci tegee sa tànk doo juum, fu mu la mës a tegtal ci wax boo ci tënkoo da nga ca gis njariñ. Kooku nag ci boppam tubaarkàlla moom ngeen dégg ay kàddoom, mu jëmale nag ci ki nga xam ne kii mooy rakkam ju baax jile, taalibeem bii, jëm tamit ci li nga xam ne lii mooy jàngale boo xam ne danaan jotal di tàbbi ci réew mi, ñëpp di ci jariñu. Yal na Yàlla yokk ay leeram. Ay xam naa ne dañuy rek seeti nag sunu beneen soppe, ginnaaw bi nu sargalee ki nga xam ne kii mooy Ablaye Diouf Sarr ci njaal mu jekk moom mu jaale ji sang bu tedd bi, waaye waxaat tamit ne sang yi le nañu bàyyi xel ci feebar bile. Loolu nekk na loo xam ne lu am solo la.
Ndokkeel tam mu Abdoulaye Boun Dionne mi nga xam ne tubaarkàlla moo fa teewal président de la République. Kon léegi dañuy seet rek tàbbi seeti élément boobu nga xam ne nii tubaarkàlla mooy président de la République bi nga xam ne moom la saafonte ak sunu sang boobu nga xam ne tubaarkàlla mooy sëriñ Babacar Sy, wala tamit rawatina rek sëñ Pape Malick Sy ibnu Seydou Bakar.